ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Balla Lac Rose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi Bawal TV, Naar Fall mu leen nuyu, di amaan mbégte bu baax ak contentement jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi, ñuy nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu, Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana, ñu tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Waaye mbokk yi, ku ne xam ne ni démb le 1er janvier, Gaston Production moo woote woon fële ci arène nationale combat royal doon dox ci diggante Modou Lo ak ki nga xamante ne mooy Boy Niang. Ñuy félicité bu baax a baax Modou Lo, le roi des arènes, di ko wax ni ndam li Yàlla na ko jig, di encouragé ki nga xamante ni mooy Boy Niang, di ko wax ni xale nga, làmba ngi sa kanam. Modou Lo daan na ma, yaakaar naa ni yàqul dara ci sa yoon. Champion nga, ndax yaakaar naa ni yàgg ngaa bégal waa Pikine, yàgg nga leen a indil ay ndam, yàgg nga leen a indil ay drapeau. Kon Modou Lo daan na ma, amul lu mu yàq sama yoon. Mbokk yi, looloo waral tey ñu ñëw fii ci Pikine, ñu ngi buntu kër ki nga xamante ne mooy Boy Niang. Fekk nag xale yi toog ndeysaan di soulagé wu, di xaar seen mbër génn, ñu bégalanteeg moom. Badou, looloo waral ñëw fi, waaye duñ def lu dul nga topp ma Badou, ñu dox xool gars yi démb nan lañ ñëwee ci stade bi, ak démb nan lañ supporté seen mbër, ak tey nan lañ gisee li nga xamante ni mooy défaite bi nga xamante seen mbër am na ko digganteem ak Modou Lo. Badou, topp ma ñu dem xool gars yi.
Kazalik.
Yaa ngi am jàmm?
Tawfeex Yàlla.
Démb seen mbër doon dem fi nga xamante ni mooy arène nationale, doon fa jonganteeg ki nga xamante ni mooy Modou Lo. Yàlla dogal Modou Lo am ndam ci kawam. Démb nan ngeen dundee li nga xamante ni mooy défaite bi?
Benn bu njëkk, ñu sant Yàlla rek. Modou Lo, Yàlla na ko roi bi jëkk, ndam yi ci kanamam moom moo xam. Waaye ñun tamit sunu mbër dañuy wax ak moom. Day defar waat rek. Ndax lépp Pikine la. Buñ boolee doon benn, kenn mënuñu. Mais Pikine daa am ñaari bopp, ñetti bopp, ñeenti bopp.
Pikine dafa am
ñaari bopp, ñetti bopp, ñeenti bopp.
Lu tax nga wax loolu?
Préparation na mbër yëpp ñëw, ñu jàppalante. Ñu jàppalante. Fii ku nekk sa bis nga am. Muy Eumeu Sène, di Sokh, di Ama, di Boy Niang, ba ci mbëri ndaw yi, Pokola, ñoom ñëpp. Ñun ñëpp benn lañ. Ñun deret bi moo ñu sonal. Drapeau bi. Sunu ndoxu yaram tuuru moo ñuy gën a saa su ne suñu drapeau di xooju. Ndax amuñ lu dul Pikine. Mënuñoo tiitaroo leen lu dul Pikine. Du ma tiitaroo Géejawaay, du ma tiitaroo jàmm gën. Pikine laay tiitaroo. Ndax fi laa juddoo. Su ma dee fii laay deewee. Wala bu ma deewee fii lañ may suul. Làmb moom làmb la. Que le meilleur gagne la.
Mais ban remarque nga def ba tax nga ne Pikine booloo bi dafa des?
Dañoo jàppalantewul.
Ci ban côté?
Dañoo jàppalantewul, ñoom xam nañ lees waxul.
Démb dañoo gis ne stade bi Pikine la ne, mais dañoo seetlu ne waa Modou Lo yi ñoo fa ëpp. Lan mooy problème bi?
Mooy jàppalante bi.
Lan mooy ñàkk a jàppale?
Tey buñ defoon niñ defoon contre Ama, ñu def ko contre Boy Niang, def ko beneen ak mbër ak mbër. Kon duñ ne Pikine daa def nii wala daa def nee.
Liñ def contre Ama, gisoo ni def nañ ko démb?
Gisuma ko.
Lan moo ci manqué?
Ñoom ñoo xam.
Mais lan mooy problème bi? Man problème laa bëgg nga expliquer ma ko. Lan mooy problème waa Pikine ba ñàkk booloo gi nga xamante ni ñàkk nañ ko booloo? Ndax
mbër yi ñooy jaxase suñu bopp.
Mbëri seen biir.
Ñoom ñooy jaxase seen bopp.
Mbër yi mag yi.
Mbër yi mag yi ñoom ñooy jaxase seen bopp.
Mais man dégg naa ni Ama Baldé ak Boy Niang amuñu réeroo.
Musu ñoom réeroo. Ñoom ñaar bu ñuy déggante téléphone, du yow yaa koy fekke. Du ñoom ñaar ku si nekk sa waaju da koy dégg. Li ñuy wax ñoom ñaar duñ la ko nettali. Kon ñun supporters yi nañ bàyyi xaajale bi.
Affaire supporters yi la.
Ay supporter Ama, supporter Boy Niang. Boy Niang fa la dëkk. Pikine. Ama fa la dëkk.
Pikine.
Lan moo tax ñuy utal ñetti mbër yooyu supporter?
C'est pas normal.
Kii buy dem yóbbu benn kaar, kee buy dem yóbbu kalandoo.
C'est pas normal.
Kañ la ñu am ndam?
Te ñu ne 200% lañ taxawal.
Musul am.
200%
Du taxaw.
Déedéet, dëgguwul.
Lan mooy problème mu 200%?
Dëgguwul. Nit li ngay def te dëgguwul du dem.
200% bi dëgguwul.
Dëgguwul, musul am.
Mais mbër yi tam, ku ci mel ni Ama Baldé, ku ci mel ni Boy Niang, est-ce que amuñ ci tam part de responsabilité? Ndax dañoo seetlu Boy Niang, Ama Baldé ba mu waree bëreek ki nga xamante ni mooy Modou Lo, gars yu bëri dañoo ne open press bi Boy Niang dafa waroon ñëw. Boy Niang tam bu muy open press, gars yu bëri dañoo ne Ama Baldé dafa waroon ñëw.
Période boobu Ama fekk ko fi, mu ngi woon France. Période boobu Boy Niang mu ngi préparé combat. Doo nekk ci combat soog di dem ci leneen. Mooy xam nga mooy lan, ñun supporters yi, wax ji du ñu mbëri de, ñun supporters yi la. Eumeu day dem.
Day dem.
Day bàyyi. Ku fi des?
Ama, Boy Niang, Sokh.
Ak kan?
Pokola.
Ak kan?
Ak yeneen xale yi.
Waaw, kon léegi nañ jàppale ndaw yooyu di démarrer. Boy Niang day dem. Ama day dem. Gi ñu ndaw ñooñ Pokola, Mbaam ak yeneen consort gi, ñooñ ñooy téye Pikine.
Mais gars yi dañoo dem ba def ay foro.
Ndongo Lo buñ ko yeewaatoon.
Waaw.
Ne ko Pikine nii la mel, danaan dugalaat leen ma.
Danaan dugalaat leen ma.
Waaw.
Ndax lan?
War bi xam nga kon moo ko njëkkee Baabooy mbër.
Balla Beye numéro 2.
Si moom la njëkkee.
Balla Beye lan moo ko war te def ko ci?
Xam na ko.
Mais pourtant combat Sokh bu mujj gis nañ fa Baboy mu ñëw gunge.
Yooyu yëpp ay kii la rek, bëlëfe.
Baboy nan la nekkee?
Baboy fi la doon doxaan see.
Koñ bi fii.
Fii di yor Mercedes bu weex. Mercedes boobu may gën a nekk booy tool ni ñi lang naa ko daanu.
Ndeysaan.
Maa njëkk a yëkkati barrage boobu.
Mais Baboy dafa mel ni.
Da ngay jàppale fii la jàppale. Munoo jàppale fu ñu la jàppaleewul.
Mais
Modou Lo 2010 lëng na ma nii, ma nekk booy bu ndaw.
Ndeysaan.
Mook Balla Gaye.
Ndeysaan.
Ma ngay ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam.
Ndeysaan, moom Modou Lo.
Ma toog seen bundu kër heure bi di ko xaar.
Ndeysaan.
Ba 16 heures muy jóge Yoof.
Boobu da nga amoon cofeel ci Modou.
Boobu maay nekk lu ndaw bëgg ko.
Ndeysaan. Doon ko supporter.
Waaw.
Mais nga màgg xam ne yow mi.
Déedéet, amul màgg de. Man sama deret ku ko laal ma jóg. Pikine la am. Dama doon toog naan Modou Lo moom Eumeu Sène bii ñuy wax, bu taxee bu taxawul yëpp dama koy génn ci moom.
Ndax bëggoo woon mu laaleeg waa.
Déedéet.
Ndeysaan.
Parce que daa am ñu ko bëggoon nekk biir Pikine. Tey bu demee ba tourné jël suñu drapeau, bu ko xooj, man dama ko nangu.
Doo ko nangu, ndeysaan.
Waxtaan bu neexee ci biir kër, daa fekk mu neex kilifa ga.
Mais dañuy ñëwaat tuuti ci ki nga xamante ni mooy Baboy bi nga wax. Baboy lan ci naka la waree Pikine?
Moom moo waroon boot Pikine. Moo waroon boot Pikine. Wan ndaw ñi yoon bi nii la ak nii la ak nii la nii la. Magu démb ya. Magu démb ya laa lay wax de.
Magi démb ya.
Li waale di woy. Daa manqué Pikine.
Magi démb ya daa manqué Pikine.
Waaw.
Mais pourtant démb magi démb yi gunge nañ ki nga xamante ne mooy Ama kii Boy Niang.
Dafa des.
Te magi démb yi gars yu bëri nee nañ leen gisuñu leen woon ci combat Ama Baldé.
Mooy li ma la wax, dafa des. Ku si nekk sa intérêt ngay daw personnel. Te àdduna du noonu. Àdduna jàppalante la. Xamoo fa la la nit di fekk dimbale say situation. Lu fi ñoom Papa Diop bàyyi woon, buñ ko doxaloon ba tey, Pikine du musa am ñetti mbër, ñeenti mbër, ñeenti mbër. Lan moo tax waa Parcelles booloo?
Waaw, loolu bokk na ci li leen may doole.
Waaw, ndax booloo mooy doole.
Mais lan mooy tas Pikine? Man looloo ma jaaxal.
Pikine wax ju sew ji la. Ay Ama warul bëre kii wala Boy Niang warul bëre kii.
Ñaari avance yi boole na, bokk na ci li ko indi.
Modou moo ñu jaxase ndax moo jël sunu ñaari avance. Kon ñun ñooy jéem a booloo. Xam ne teg fa jeexal la, waa ji dañ ko war a jàpp daan ko dem suñu yoon. Xooli leneen. Li mu def dama ko nangul de.
Moom
Jàpp suñu ténor yëpp daan.
Waaw, mooy septième fois mu ko dugg.
Parce que xam ne ni ñii instant booloowuñu. Te buñ boolee kuñ jàpp ñoo la mën.
Mais jamono ji lan moo war waa Pikine?
Dina ñëw. Lépp day neexaat. Roi bi day ñibbisi de.
Day ñibbisi.
Barke Yàlla.
Ci kan nga ko yaakaar jamono ji? Ndax ñett ñi ñu yaakaaroon ñëpp, Modou Lo.
Garaawul.
Li koy jëli ji léegi mu ñëw.
Li koy jëli léegi mu ñëw.
Du jaar sax si loxoom.
Mais nga yaakaar ni Modou Lo kan dese na fi adversaire biir Pikine? Kan?
Ak ñeneen ak ñeneen. Booy dañuy màgg de.
Booy dañuy màgg, mais est-ce que dinañ fi fekk Modou?
Booy ay rancunier lañ, dañuy màgg. Booy dañuy màgg. Xam nga Ama dane ko Modou Lo maa yow buñ daanante amul revanche. Daa nax boppam nax ñu. Ama moo la gën a bëgg a bëre jamono ji Modou Lo.
Loolu wax la
Li ko gën a métti ci àddunaam li ko Modou daan. Boy Niang li ko gën a métti ci àddunaam li ko Modou daan.
Ndeysaan, surtout Eumeu Sène.
Eumeu Sène dama ko jëlale, déggoo ma xanaa, parce que moom deret bee ko sonal.
Ndeysaan, démb gis nañ ko mu ñëw.
Waaw.
Ndeysaan, dooleel raxam.
Parce que mooy yoon.
Mais néew démb stade bi nekk Pikine ngeen néew fa, la mooy problème? Autorité yi ñoo leen jàppalewul wala la?
Autorité yi, ñun ñoo jàppalewul sunu bopp.
Te démb la paas yi gën a yomb.
Déggoo ma de, ñun ñoo jàppalewul sunu bopp. Ñun ñoo war a jàppale sunu bopp. Combat ma ñaar lañ doon fay 2000.
10 000 te stade bi Pikine daf koo duy.
Jiitu si laa bokk.
Ndeysaan.
Combat ma ñaar, combat boo ñaar ñaar la 6 000.
6 000.
Ngay gis cinq personnes.
Wallaahi, gars yi nee na bu doon Gambien yi mu ñaaw.
Pas Gambien sax, Gambien ñoom néew nañ.
Nee nañ moo waral sax stade.
Maanaam ñun Pikine, liiru Pikine bi sax bu juddoo, ñun dañoo war a yëg ne liiru Pikine juddu na. Ndax dañoo feer sunu dëkk. Comme ñeneen ñi ni ñuy jàppalee seen dëkk. Lan moo tax Siteu raw gaa yu bëri si làmb ji?
Moo ñu jaaxal ñun ñëpp.
Parce que daa jël ndaw ñi boole leen ñu nekk benn benn say. Benn taq lay doon. Bu ko tekkee moom moo ko tekki. Moo tax ñëpp bëgg a bëre ak moom. Amateur yëpp bëgg koo tëggal. Parce que da lay diwal ba nga fees. Xooluñu mbër bee, xooluñu mbër bee. Benn mbër bi moo jóg, ñun moom la ñuy jàppale, mbër bu jógaat ñu jàppale ko. Am na noonu la.
Loolooy doolee jàmm gën. Mais fi mu ne nii Boy Niang jóge na ci Modou Lo, yoonu lambi Boy Niang.
Waaw, ku ko Yàlla boole rek mu bëreek moom, Yàlla may ko si ndam. Day defar waat rek. Defet moom yàqul mbër, day defar mbër.
D'accord nga moog Reug Reug?
Moog Reug Reug làmb la.
Boy Niang Reug Reug.
Làmb la.
Boy Niang Siteu.
Bu ko mënee may chance, mu may ko chance.
Ku ci may moroomam chance?
Ku si may sa moroom chance rek te Boy Niang lay doon.
Ah, mais Reug Reug ci bomb la jóge de.
Waaw, ci bomb la jógee, mais loolu garaawul.
Ah.
Man Balla Gaye laa daan.
Balla Gaye 2.
Staru làmb ji, kooku mooy staru làmb ji. Làmb ji daa am star, am Baye Fall, am cantal.
Kontaan nan.
Baye Fallu làmb ji.
Mooy kan?
Siteu la. Staru làmb ji Balla Gaye la. Te man staru làmb ji laa jàpp daan ko.
Moom nga daan.
Ki daan Yékini laa daan. Làmb ji benn roi la am. Yaxya Diop Yékini, moom mi toog 15 ans ne du ma ko joxe.
Am na sax ku ne ku dem bay roi des arènes bi di gars yi di ko paasante nan ko santee Balla Gaye.
Xoola noonu la fa demee nag. Moo tax ma ne la saay, làmb ji benn roi la am muy Yaxya Diop. Ñu si des ñëpp di ko gàddu di daw di bégee yëpp ay fitir lañ.
Macha Allah, am na solo, kontaan nañ, waxtaan bi neex na, bëgguñu mu jeex.
Yaa salaam.
Ndeysaan.
Beneen yoon mooy daax.
Mooy daax, jaajëf.
Dimanche yi si kanam, wala janvier yi si kanam, wala samedi yi si kanam, Pikine day neex.
Ndeysaan, am na solo.
Lamb ji nii rek lay def.
Day tourné de.
Roi bi nii rek lay def. Kenn moomu ko. Mais nag naa la xamal leen ne bis bu dellu si waatee, loxo du si jot de.
Hop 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 hop, kontaan na.
Si de yaa salaam nag, yàlla na Yàlla def jaam.
Amiin amiin, wax na lu am solo.
Jig Modou Lo. Yàlla na am jaam bu wér a wér. Waaw, mooy loolu ndax mu ngi bëggale instant
Mais coow li amoon ci làmb ji, gars yi waa Sa Touba dugg na Pikine ak affaire yooyu.
Ah, loolu bëgg-bëggam la.
Mais noo gisee Sa Touba démb ni mu taxawoo Modou Lo?
Waaw, mooy yoon. Mooy yoon. Modou Lo mooy mbërëm. Dama koy jàppale.
Mais nee nañ Sa Touba bokk na ci li daan Boy Niang.
Garaawul ndax moom loolu la bëgg. Tey du ma ànd ak nit mu dëggu ci man, may xool defetam. Moom loolu mu ko jaral. Ba mu jaral mu ne daal ñëw stade. Ba mu jaral ko mu ne dugg na Pikine. Gi nga nu mu ko jaralee noonu. Man mii nii jaral na ma ko lu ko raw.
Mais dugg na Pikine am boobu am na lu mu defoon seen xel.
Garaawul. Man personnel, su ma amoon lu ma waroon yóbbu kër Modou Lo, dama koy yóbbu. Inte set laay jaar samay kër mbokk, fa laay jaaree dugg si ruq bi génn.
Modou dama koo topp de, toppantuwuma ko woon, dama koo toppoon.
Am na solo.
Ndax dama doon daw liggéey di ko topp ba mu lëng ma.
Mais tey li la gën a naqari sa àdduna moo la ko teg.
Waaw, naqariw ma parce que bëgg-bëggam la, ñaari mbër yi dem la, que le meilleur gagne la ñu wax.
Am na solo, bëgg nañ ci yow, kontaan nañ.
Ndam li fu mu dem? Gambie.
Mu ngi Sénégal gi.
Fu mu dem? Casamance.
Sénégal gi.
Fu mu dem? Amérique.
Sénégal gi.
Mu ngi fii.
Billaay.
Ana Parcelles? Mu ngi nii sama ginnaaw. Ana Guédiawaye? Mu ngi nii. Ana Thiaroye? Mu ngi nii.
Ñëpp a far.
Mu gën.
Billaay.
Ñun ñëpp benn lañ. Xëy na tension làmb moo tax supporters yi di wax lu mu leen neexee. Ñii di saaga fii, ñii di fii. Làmb dëgg la, yëfu ceddo la, mais bu jeexee jeex na.
Kontaan naa.
Delloo ziar wér.
Yaa ngi am jàmm?
Taw fexe, alhamdulilah.
Yaa ngi def say verre di soulager wu.
Waaw, gis nga ni ñuy def. Waaw, yaa ma gën a xam làmb moo demee noonu.
Yaakaar naa ni waajal ngeen seen combat, seen diggante ki nga xamante ne mooy Modou Lo. Dañuy ñëw rek ci wàccaay bi. Nan ngeen ko waajee woon yéen supporters?
Bof, comme niñ doon waajee yeneen combat yëpp. Waaw, def mobilisation, préparer sunu mbër. Xam nga, di tàggat ko si lépp lu nga xamante ni bu ñëwee làmb ja rek, yaakaar naa ne lépp luñ ko si woo rek dina ko si fekk si quoi.
Macha Allah. Mais démb dañoo ñëw ci stade bi, yaakaar naa ne stade Pikine la ne. Mais démb dañoo gis ni Pikine néew nañ fa loolu doole. Ñu gis ni waa Parcelles ñoo fa ëpp mbooloo. Loolu lan moo ko waral en tant que doomu Pikine, stade bi nekk Pikine?
Waaw, xam nga rek ak temps bi ñu toll nii, Pikine pour man conflit gën naa bëri. Man damaa waxoon moom loolu du ma si wax. Ndax man moom wax dëgg fa Yàlla, fii bépp mbër buy yeewoo Pikine, wala bépp mbër boo nga xamante ne da ngay takk ngemb Pikine di bëre Pikine, man toujours yow laay supporter. Mënumaa supporter keneen ku dul Pikine. Ndax Pikine laa dëkk, fa laa yoroo, màggee fa, defee fa lépp, defee fa sama jeunesse, defee fi lépp. Kon man tey jii nii amul benn mbëru Pikine bu war a bëre te du ma la supporter. Su ma la supporter wu rek naa féq laa.
Mais lan mooy problème bi ba démb? Yaakaar naa ni combat Ama Modou Lo, Pikine gënoon nañ faa bari que démb.
Waaw, mais xam nga moom lamb ak sport moo demee noonu. Ñëpp mënuñoo bokk ki ñu faral.
Mais lamb affaire de gox la.
Mais lamb affaire de gox la. Ñun pourtant ñun Boy Niang la ñuy àndal. Mais lamb Ama kenn njëkkuñu stade. Lamb Eumeu Sène kenn njëkkuñu stade. Lamb Sokh kenn njëkkuñu stade. Xam nga, kon cela veut dire ñun Pikine, Pikine ñëpp la ñu yemale. Ñun nag xëy na nag lu nit xamul wala lu di nga xamante ni nit day taxaw fu ko neex wax, ñoom ñoo xamul rek, mais ñoom si seen biir xamante nañ.
Mais lan mooy problème bi Pikine? Lan mooy problème bi ba supporters yi booloowuñ ànd bokk ndey ak baay, te mbër yi dégg naa ñoom ñoom amuñu réeroo seen biir?
Waaw, bof, mooy li ma la wax rek, topp yi. Gis nga nit boo koy topp da nga ko war a xam, xam ku mu bëgg ak ku mu bañ. Pour man quoi, nit boo demee ba koy topp si dara, non, war nga koo xam, xam kan la bëgg, xam kan la bañ, ak kan mooy nitam ak kan mooy noonam. Mais soo xamul loolu rek da ngay réer.
Mais combat bi, yaakaar naa ni coow li bokk na ci li ko indi mooy li Ama Baldé jëloon avance Modou Lo, Boy Niang ñëwaat jël avance Modou Lo. Ñu bëri ci Pikine ne nanguwuñ ni Ama dafa war a bëreeg Modou Lo, Boy Niang jël avance Modou Lo. Loolu bokk na ci li indi coow li.
Mais lenn dafa am, Ama moo njëkk jël combat que Boy Niang, loolu kenn werante wu ko. Mais Ama dafa jël combat bi après mu blessé. Gars yi ne combat boobu mënaguñ koo bëreegum léegi. Mais Boy Niang am na plein droit ñu tëggal ko làmb moom Modou Lo, mu jël ko te bëreegu ko.
Mais loolu bokk na ci li indi réeroo diggante Pikine.
Man pour man loolu warul am réeroo, ndax ñoom ñëpp ñoo far. Mbër Boy Niang wax na ko. Moom day bëre jox Ama, Ama day bëre jox Boy.
Bokk adversaire.
Ñoo bokk adversaire, ñoom ñaar ñëpp kenn mënu si daw sa morom.
Déedéet.
Ñoom ñaar nag du ñu laale nag. Mais ñoom ñaar ku si nekk am nga adversaire boo xamante ni tey ku bëre si sa morom, yow boo bëree di nga ko jox, kee bu bëree dina la jox.
Ñoo bokk Tapha Tine.
Ñoo bokk Tapha Tine.
Ñu ngi nii bokk Modou
Ñu ngi nii bokk Modou Lo. Ñoo bokkaat ñeneen ak ñeneen. Bokk nañ ama neex.
Ama neex.
Fii la fi daan Boy Niang dimanche bii. Dimanche ba sa topp Ama Baldé jël ko tër ko.
Lu leer.
Pikine mel ni newul Boy Niang lañ daan dimanche bee passé.
Kon Pikine démb nan lan waroon a ñëwee?
Non, démb ni ñu waroon ñëwee, ñëwee nañ nu ñu waroon ñëwee. Mais pour man des na, waroon na gën a am ampleur. Donte nag li ñu waroon def yëpp def nañ ko. Yóbbu nañ ñëpp, dem nañ stade. Gars yi ñi waroon dem stade, ñi nga xam ne waroon nañ ñëw, ñëw nañ. Waaw, ñi ñëwul tamit ñun duñ leen balaame si dara. Parce que fii moom Yaakaar naa sport moom, ku waay neex am nga ku la faral. Fii am na ñoo xam ne dañuy faral Messi, ñii faral Cristiano Ronaldo.
Am na sax ñu fi bàyyi Sadio Mané faral.
Bàyyi, waaw.
Te mu nekk Sénégal.
Te mu nekk sénégalais.
Lu leer nga wax.
Moo tax ma ne la Sénégal daal.
Kenn xamul.
Kenn xamul, man affaire yi daal daf maa yéem.
Modou Lo daan nag nga xamante ne mooy Boy Niang. Loolu la la def ci yéen?
Waaw, def na si ñun jàngat bu ngand, def na si ñun leçon, jox nañu leçon pour beneen yoon bu ñu ñëwaatee, jox na xamal nañu tamit lu bëri loo xamante ni xamuñu ko woon, waaw, parce que.
Seen mbër démb Boy Niang, ban erreur la def ci biir combat bi?
Man pour man deful erreur ah.
Gars yi neen dafa guddee ñëw ci stade bi.
Loolu yëpp du dara.
Dafa yéex a tuus.
Loolu yëpp du si dara. Waaw, man dégg naa li ngay wax ni yëpp, dégg naa ko. Ay non, lu mu këppoo gàllaaj dafa bëri, lu mu def nii dafa bëri.
Mais lamb ak loolu.
Mais lamb ak loolu ñoo ànd. Nit moom booy dem lamb ja moom, lépp lu nga xamante ni da nga kaa préparé woon pour yóbbaale ko lamb ja, boo ko yóbbee da nga koy utiliser.
C'est vrai, macha Allah, kontaan nañ ci yow.
Mais tamit loolu mooy sport. Sport daal, man lu may lancé gars yi, surtout ma Pikine ñëpp laay wax, képp kuy supporter Boy Niang, lu ma lay lancé benn message la, mooy sport faaw nga xam ne boo si bokkee am na victoire, am na défaite, am na nul. Te bu si ñëw, pour man su fekkee sportif nga, war nga ko mën a dékku quoi. Suñu xol neexul nag, ndax moom kenn du daan sa mbër nga ne sama xol neex na. Mais xam nga dañuy fair play, ndax ñun si loolu la ñu xamee ba tax ñu defal ñu ambassadeur. Waaw.
Am na solo, kontaan nañ. Kàddu yi am.